Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya mat saytu udir lana bi haazal mahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'tina bi sabri. Mbokki maal benn dellusiwaat nañ ci daara ji comme niñ ko baaxoon da ko defee. Ñu ngi leen di ñaan def su fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Ñu nekk ci jàmm, Yàlla ubbi ñu bunti xéwal yi saay rek baatin yépp. Li nga xam ne mooy soxla yi nga xam ne moom lañ soxla te buñ ko amee mën a gën a gëm Yàlla, mën a jaamu Yàlla, Yàlla boole ñu defal ñu yépp. Ñu ngi ci salwatu su joon fi mat ci nabil mamoon ci paasu 91, 91 bi ci xarfu zaay. Bàyyi mu ne ko fa innaka wér na yow. Xam nga léegi demir xanaa balaa nga wax waaye yow dikk ne ko yow xanaa bàyyi mu dafa jàpp ne kenn nekk ba mu naan boo ne fa innaka kenn rek moo fi nekk ko muy waxat. Ndax dikk rek fa innaka kan yow mi nga xam ne yow yaa fi nekk. Xëyru naas yi yaay ngën ji naas yi, yow yaay ngën ji naas. Léegi nag xayrul alamin dafa am, xayrul xalqi dafa am, xayrul naasi dafa am. Ñett yooyu yëpp xayrul alamina fan la ko doonee te kenn rek kat. Xayrul xalqi fan la ko doonee fële. Xayru naasi fan la ko doonee fii. Ah, kon nag foo rek yaa fay benn xëyru rek la kat. Moo tax ay suñ xëyru bi le. Kon nag yow almubaarisu yaay léewtookat bi. Yow foo déggee ña ngay songoo, yaa songoo pour xeexal lislaam li ihlaay diini lay pour xewal diinaay laahu diinaan ji nga bëgg a yëkkati. Ante yow almunaajisu yaay koo xam ne loo wax yaa ko teewal, yaa ndaxte yaa teew fépp, yaay ki teew ki. Wa innaka yow asqaa naas yaa gën a tabe ci nit ñi. Cey bàyyi asjao farisin yaa gën a ñëwe ci gawar yi. Lisaa lee tax njàmbaar gi la Yàlla jox ak tabe gi la Yàlla jox daana la suufee man koo xamante ne xel kaa nekk na yu baari su daan songoo xam lu njëkk loo tax ñu ne fi njëkkoon yépp ak den jaay doole ba nga dikkee rek lañ ñoom ñëpp lañ wàcc, kenn ñëwatu yëngatu. Xasamta yaa seddale li nga xam ne mooy alalu xàqu alalu wujjóot bi yëpp yaa koy séddale. Walam tabxal na yu ci yaa may milliardaires yi ba jeexuñ dara ngay xëy yow nag ba yow xamula dépense boo dépense ko. Yow yaay mel noonu. Wamaa foofu te doo tudd sa gémmiñ kaasiban ay nar. Kàddu gu gémmiñ si génn sa gémmiñ rek dëgg la. Wa maa yantiqu anil hawaa in hiya illaa wahyun yuuhaa. Wala sa nekkoo yow jàbbaane de baqaar de ko ragal jàbbaan bi ne diw dafa bëqët. Waaw, moom du ko bëqët de. Moo tax jullit bu bëqatee du jullit. Ah, rot nag nga mag nekk ci maqaama tijaan yettu moom war nga am fit ak yow ak xereñ boo xam ne sa waa jamono yépp kenn jot la ci. Képp kuñ ne yaay xalifaab gaaña te rawoon nga nekk ci sa jamono rek waxoo dëgg. Ah, kon nag man ngaa nekk wal yu nag te bañ a nekk sax ku jàng, waaye nag nga nekk xalifaab Yàlla te rawoo ñëpp amul. Waxuma loolu sax, soo nekkee sax nga bokk ci asaab yi nga xam ne mooy asaabaye war ngaa waroo yem kenn. Falam ara fi sarqil bilaadi wa qarbiha nasran li ahbaabi. Gisuma ci penku ak sowu sarqil bilaadi ak qarbiha, gisuma ci nasiran li ahbaabi so moromi sama sopp yi. Kon nag boo ne man ca bàyyi laa bokk, dañ lay xool yaa de xale wala ngay mag wala ngay jigéen wala ngay góor, dañ lay xool. Su fekkee ne ña nga nekk ca koñ ba te duñ taalee bàyyi rawoo leen, waxu dëgg. Ndax bàyyi la gisuma seen morom.
Kon nag yow bàyyi mën naa wax la nga jaar beneen yoon bëgg a dëggal sa dëgg. Kon nag yow waxuñ bàyyi moom, waxuñ ko ko moom, yow mi nga xam nag waaye sama gars yi rek kenn amul seen morom. Kon nag yow mi nga xam ne yow ne yaa dikk dee bàyyi tey, war ngaa génn ba romb ñëpp. Wala su dee jàppaana ngay ko ragal. Min ataaka mi ngi bàyyi ko sa joxe ga ak jawa ay si kër yo boo déggee ne diw jox nañ ko këdo wala jox nañ ko may ko nañ ko da yow yaa ko jox kooko ne jot li ma ko kooku. Waxaasaa kii ma leen takkal man Ibrahima Ñas xamu leen ko, wala boog waxaasaa waa ji wax nii xamu leen ko. Xobaytun as njaam la de. Moo tax gis nga ko kuy rëy tiit rek ba kii day wax de as njaam la ak ku ko xam ca maqaamaam bu kaw ba nga dikk te wàcc nekk jaam. Xat ataa dikkal na mu takka fi fan ma nga taal ay tënkam. Maa ngi nii laa taalibe gi yelwaan xala annahu ana ne moom jaam bi alhibbu soppe la, faay sun moo gañee bil hubbi ci soppe, maanaa soppe la boo xam ne moo gañe soppe yëpp. Kii mu nag moo tax huwal hibbu Ibrahima. Kon nag Habib ak mahbub ak hibbu ba fi nekk. Kon nag yow kii moom mooy hibbu bi. Yërew ñu ngi sàkku nag mënaal may gan may ñaa may gu toll nag mu ne xat may goo xam ne xat taqaasara dafay arrière doona ko yës ko fu wóorul kuy yi ma daw yaa xam ne muy nañ may ma may goo xam ne kuy yi passé kenn mësu ko am wax na dëgg de. Kullu fahlin saara najlan min tihaamin aw yamaani. Tey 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 ay ñu ngi dikk ne fii ci kuy yi ne ko yaay suñu bàyyi. Kon may loo xam ne benn kuy mësu ko am wax na dëgg de. Wax na dëgg de. Moo tax ma inna lana martabatan in la tanaatul ila xad na xaraamu sikkuroo sax mooy martaba boobu nag. May ma loo xamante ni kuy yi masuñ fa àgg. Ñu ne ko ah bàyyi nag sa waxtu ni moom mu ne walaa xawa waru jaaxal kenn. Is huwa ndax ki may ñaan li may is huwa ndax li may ñaan jaay si lu mën a nekk la, li may ñaan mën a nekk de. May ma loo xam ne mosoo ko may kenn mën naa am. Waaw léegi nag ki yore may yi may kan la ki ne ana xaasim alaw alaw muxti man séddkat nag. Kon nag ki ma ñaan moom taxaw ci ndabal sédd lay joxe jox la tib boo xamante ni mosoo ko tibbal kenn mën na nekk. Ah kay. Kon nag bu kenn wax ne ma yow li nga wax ëpp na. Xaala ki Yàlla nekk sa salaatu lahi suma salaamu wa alin ak alu wa ashaabin ñoo xam ne baara soo ñoo doon léewtante ala dina pour koyal dina saaba yaa xam ne ñoom daan xeex léewtoo boo déggee mubaarasatu mooy léewoo dóorante. Xarfu siin kon ba tey ñu ngi ci benn paas bi ci beneen xasida, maanaam benn xasida kon mooy maanaam diwaan bi nga xam ne mooy salwa su jon bi. Bàyyi ne radiyallahu anhu ne malal qalb xubul xaasimi yi xubul Mustafa wa tanafusi mada dari fi waslihi wasfihi wa huwa mujaalisi. Malaa feesal na alxalba sama xol. Al googu dafa wëtt yaaw mutakalim xal bii, waaye soo ko defoon mu sa wuyu du neex. Ñu jël yaaw mutakalim teg fa place, waaye da nga koy firee nag firéem àbbal, doo ko firéem dëgg ma, doo ko firee firéem àbb mi. Sama xol bi fees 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 feesal na sama xol lu ko feesal. Xubbul Mustafa, bëggu Mustafa moo ko duy ba mu fees tel. Watanaafusi boo déggee maa ngay giiroo madaa daari féeg àddinaa ngay daw. Boo déggee Ibrahima Ñas ma ngay giiroo fi was la yii mi ngi nekk ci seen ñaari jàpp jokkoo mooy jokkoo saay rek bàttin. Woo ma mu jaar si mooy toog a man day man lay laa giiroo. Boo déggee ne Ibrahima ngay giiroo tanaafusa boo ko déggee woo fi sàll fa dee tanaafusa mutanaafisoon. Gars yi dañ ko firee xëccoo waaye mooy giiroo. Kuy giiroo na giiroo li tatawuftu wër-wëree naa. Kon nag wër-wëree maanaa dem naa Hong Kong bàyyi ko fa jaar fii dem fu ne fu ne tatawuf fil afaq ci gox yi. Dem naa fu ne gox bu ne ci ndax muy Arab muy Europe muy Asie muy Afrique fu ne. Ñu ne ko waaw bàyyi lu tax ngay sutura mu ne yëpp taalibe wax lii pour sàkk jox ko moom rek. Ah wasada tar na ixtiraa bi sama tumaranke man maa tumaranke Xoola Baay Ñas lim am ci taalibe ak ni mu tumaranke, luy tumaranke xam nga mooy fi mu taxaw nii, ci fi mu taxaw nii mooy tumaranke dëgg-dëgg Yàlla. Ana ku ko fekk fi mu taxaw fii? Kan moo ko xam fi mu taxaw fii? Moo tax ñoom ñëpp ku dikk fi ne man tumaranke. Moo tax ba daa àddina xariban wa sayoodu xariban wax na ba daal islaam diine lañ wax. Diine mooy kan? Mooy jëmmi diw ji. Jëmmi diw de mooy diine. Dafa tumaranke fu mas a nekk rek, moo xam ci ëwër, moo xam ci àqaroon rek tumaranke. Ndaxte seetal ba mu toxee wilaaya Cheikh Tidiane, mu ne ana fi waadi wa ana fi waadi, man daal maa ngi ci xur wale, nee naa ci weneen xur wa ak ama surante ak ñoom ak lim yore ci taalibe. Mu ne kenn gisuma ci, maa ngi ci xur wale, gaa yi ci xur wale. C'est kon nag maa tumaranke, wax na dëgg de. Waaye nag boobu amee ne ku ñu wóolu ka mu waani si mooy ko may wétle, moo tax wétuma. Ah, falay sa rajaa yi nekkul sama yaakaar fi tamaami wisaalihi ci matak jokkoom ba xaw yéen di yaakaar bu dëgër naa, yaakaar naa ko, yaakaar jana dëgëragul. Wa inni man nag lastu bi aay si naw ma koy découragé xanu ne duma ko jot. Xam nga laa tey soo mi refi laa. Xam nga nit fi nit bu nekkee ci diggante ba toppatoo dara, xam ca yaakaar, découragé wu ca, te amul ci yaakaar du dëgër, mooy tax muy gën a accéléré. Dañ bëgg kon nag la ngay ut dogu ci rek ne naa ci rek. Kon nag laa tey soo bu leen découragé. Kon nag mu ne man day sama yaakaar dëgër, waaye nag wa inni man nag lastu bi ay seen xanhu xale yi Yàlla koom salaatullahi suma salaamuhu wa alin ak al wa ashaabin bu doon janaa di si ñi nga xam ne ñooy weer lëndëm yi, janaas boobu lëndëm salaam lëndëm lay firi. Xanaa di si kon xanaa di si dégg loo ci def baax na. Xanaa di si yi nga xamante ne mooy lëndëm, hindasatu mooy firi lëndëm. Xarfu siin boo xamante ni mooy ba tey ñetti tomb la bu ñoom ñaar siin siin rek la ba tey. Ah, sifaarun mahal xaadi li saalika laa ndax sa xawaanan wala sulman wa jawran wala bat sa. Sifaarun man de maa ngi nekk ci tukk maal xaadi ànd ak xaadi, maa ngi tukki waaye maa xaadi ànd. Li saaka li saalika ndax li ma ànd ak moom sama tukki bi laa ndax saa duñu ragal xawaanan ku ñàkkal fayda, man ku ñu doy dal. Ndaxte boo gisee ñu ne borom xam-xam mooy ne da ko fukkee fépp toogal ak buur ya, suy toog ak buur ya nga moytu ko duut kii moom balaa moo toog ak buur daf koy dégraté ba moom mu nekkee ko bay muy daw, ndax xaddama ne dégg mu loo ko yépp ñooy dikk di daw ci korom. Ah, kon nag moo am droit dem ci buur yi ndax daf leen décraté. Koo xam ne boo demee yow da nga yàkkam ci buur bi kontaan ci toog ak mu jox la dara, waroo dem ci buur ba, ndaxte moom la muy dem ak lu tukki bay bëri bëri néeg moo gën a gàtt ca néeg Medina yépp, néeg su tuuti la yore. Xam ne kër ga gannaawam la fa ti la fa étage nekk, waaye yemam. Kon nag lee tax laa nax saa xawaanan wala sulman ragaluñ tooñ, wa jawaroon ragaluñ dëng, wala barsa ragaluñ ku ñu song. Tukki ñu tong ma ci bi nga maa ci ay giléem agressé yi jàpp ma, maa ragal ma ko sama tukki bi de. Uqaatibuhu maa ngi kàdduwanteeg moom bil may ci tagg, maa ngi waxtaan ak moom ci tagg woote fa mu andi si may koy wétle way la safa taa yoo xamante ne sell almaayi maayi. Ah, kon nag taa yoo xamante ne sama digganteeg maa yi effacé na fa maa dara du lor man koo xam ne xasami may menace dama nax, maanaam koo xam ne mi ngay ma ngay jaxase ay tappale. Man tànk sama digganteeg Moustapha mi ngi sell rek, ku may bëgg a jaxase ay jaxase sa jaxase du yàq, du ma yàqal dara. Xam nga jullit day àgg ci foo xam ne dafa am immunité boo xamante ni dafay am mahabatu rasul boo xamante ni mahaba moo koy garanti, kenn du ko mën a tëbbur bi. Nit ñi nag liñ duy xol yi fa inal awaani qad mulina bi xayriha, liñ jël nag lu dul rasulullaay bi duy ko ci xol yi moo tax ñu ragal allah tofriqooha suur la li ci xol yi tel ko kulla an fay pour nga mën a jël njëriñ. Njëriñ moom Muhammad taak yaa ngay jël Muhammad di ko boolante kenn mahaba moom laa sarika lahu. Moo tax fa wallahi laa turfa li amara sani billahi fa wallahi maa fil qalbi rasul xayri billahi, xol bi kenn nekk ko moom. Fa xayru rasulillahi alayhi salaam kooku ñun gis nga ñun Dañ nekk ci école boo xam ne dañu war a jël leçon, ñu ñàkk fay da leen di jël leçon ci ay jàmbur yoo xamante ni jërëjëfee ba jërëjëfee koo xamante ni mooy jërëjëfee sëriñ bi, nga dem di jërëjëf yow defee ca ay mbalax cëm xamuloo fi nga dugg. Waaye kii da ngay xam li nga xam ne moo ñu tax a jóg. Waaye ay ndënd boobu balaa ngay kontaan daal, balaa daayira ba neex daal, ñu tëb fekk ci da nga mam kii cëm xamuloo ki fi nekk dara. Kooku boo fi nekkoon, boo ko duyoon sa xol bi, da ngay def pat ne tekk de ko xalaat. Yow dara du lay gël jongama ji rafet, lu jongama ji rafet rafet ci daayira bi doo du yóbbu sa furfara mukk. Yow day nekk lu tuuti ci yow. Maa lay wax, jox naa leen leçon, leçon laa leen jox de. Fii mooy université bi gën a kawe ci bi ñu toggee mbëggeel bii nii, mooy saadaatu malaamitiye bii, saadaatu malaamitiye. Ñu romb nañ xale yi yéene yi, romb nañ tijaan yéene yi, ñi ci malaamiti yi nii. Ndaxte ñun moo ko mën nañoo bokk ci malaakatu alima, malaakatu alima ko mënu caa bokk ñu. Waaye nag alawi yéene mën nañ cee bokk, moo ñu Seydina Ali jiitu. Tijaan yi mën nañ cee bokk, moo ñu Cheikh Tijaan bokk. Malaamiti yi mooy ñi nga xam ne moom la saadaatu ma malaka Ibrahim bi moom bii moom ci lañ dikk bokk nag. Fii nag moo naqaree bokk nag. Fii da ngay dikk de, da ngay sumi, da ngay sumee ko de, dara lay mat. Kon nag lii laa wax, nabiyun ke may tagg de kuñ solo la. Alayhi xam xubay la de wala nabiyun alayhi qablu sàlla musalliman. Kii ma de nabiyun yonent la, sàlla julli naa li coom xabla ci njëkkoon, defoon nañ ci moom salaatu musalliman, mu def salaam ak salaam. Kan mu ko ci defoon? Ilaahul baraaya, ki nga xam ne mooy ilaahul baraaya. Waxuma ilaahu biñ yaakaar, ilaahul baraaya. Xam nga baraaya mooy ki nga xamante ne mooy jëmmi ruuxu ji nga xam ne moo ruuxu ruuxu yi, ndaxte ruuxu yi mooy baraaya, way set yi. Bëri wàccagul ci yaram mooy baraaya, ndax taxuñ dara. Biñ dikkee fii nag lañ nekk nag mooy xayr waraa, mooy waraa, fii mooy waraa, fii mooy basare bi. Kii nag dafay salaatu salaatum moom ilaahul baraaya woo moom minhu bi ma nga bàyyi ko ci mbëggeelam insa la sosee bi, maanaam ca mbëggeelam ga ca la sosoo. Ndaxte kuntu kantan lam oxraf fa ahbabtu maa ba moom amee la am la am. Gis nga ba mbëggee rek la waaj a am, muy habib, muy mahboob bi. Fa ayni ayni mahboobi wa maakuli wa masrobi. Am na ko ma ko laaj ci wér gi, mu naan waaw lu bàyyi naan maa na ko na nga foo xàkkle woon sara bi. Ma ne koy dafa kii xam nga naa ba ko de bàyyi lu mu la wax mën nga ko wax. Yow fooy lekkee, fooy naane, yow fooy dëkkee, fooy jaar, kuy sa wax, kuy sa fas, koy war, yow xam nga ko. Fa wallaahi laa turfa li amri saniyan. Wax dëgg. Kon nag ku mu gis fa xayr rasulillahi rasul ku dul mën rek, man rek xaw ma ko. Waaye nag xam nga bàyyi li muy waagante ci diggante rasulullah bi, ñoom nit ñi mënuñoo ko xam kuy rasulullah, ndax ñoo rasulullah bi nga ko waxee ne ñoo wax rasul ba nga xam ne mooy rasul ba ca kaw a kaw a kaw ca ba xam ne xamuñu kooku mooy rasul xaqi. Rasulullah ñun lañ wax xamal luy rasulullah. Moo tax man lam yanal maarifata rahmani amaro daat billaay bàyyi ñes ko koo amul maarifatu rahman doo xam maarifat, doo xam maarifatu billaay. Xam ne xaarifina billaay waa kër wilaaya la, waaye xaarifina bi rahman mooy suñu waa kër gi ñun ñooy xaarifina bi rahman, ñoo tax ñooy ibaadu rahman. Kon nag ilaahul baraaya moo ko defale woo moom min hubbihi insa ca bëggeelam nga la ko amelee ba nga alayhi salaatu lahi suma salaam. Wa yux nii dana woomalal al muqafa. Muqafa mooy ki nga xam ne ñëpp lay xënc xan basaasati man basa, dégg nga. Wa yux nii dana woomalal al muqafa koo xamante ne man koo xam ne basa firee ko na an basaasati. Xam nga basa atu bu siin bu dël bi mooy firi caay-caay, waaye bu ne basaasatul wacci mooy koo xam ne xam nga boo gisee nit nga firil ko sa karkaram mooy basaasa, mooy koo xam ne yox nii man basa xan basaasati, koo xam ne firil na ko karkaram, mu firil ko karkanamam ba defal ma salaatu boo xam ne naa ci am basaasatul wacceem ba.
Xam nga wax wuy téere bàyyi ay font mën na ko njàng su tuuti mën na ko firi, wala mbëggeel gu firi, wala ngëm Yàlla gu tuuti mën na ko firi, wala maarifa bu tuuti mën na ko firi, wala xàqiqa boo xam ne amul tàqu mën naa firi wax bàyyi mukk du ko firi. Alayhi salaatu laay, il faut nga dégg lu ko dégg Yàlla, dégg yonentam nga, dégg wëlu yomb nga, dégg xalifaam ba, dégg lépp, xam koy sabab, xam koy nit. Alayhi salaatu laay suma salaam. Li tax may def lii mal dem dafa nekk berceau international boo xamante ni dafa war a jàngal ñëpp. Ña doon juum ci lu ko xam ne dañoo juum, ña doon juum ci fiq ñu xam ne dañoo juum, ña doon juum ci maarifa ñu xam ne dañoo juum, ña doon juum ci ay xaatar ba ca rootaani bari Kajoor ñu xam ne boo bari Kajoor boo fa rootaane moom ah du dugg de bari Kajoor. Man koy xalaat bu boo rootaani bari Saalum sax moom bokk ma seetaan boo ma seet. Ah, dañu waxante dëgg waay. Kon nag alayhi salaatu lahi wa salaam, xam nga gàmmu li mooy gàmmu. Fii ne waroon nañ lii, xam nga buñ toogoon nii ñu jëli ñu indi leen fii kenn du nelawati. Man mën naa buñ taxoon toogoon ñu toog ñëpp toog, mën naa jël lii ba kenn du gëmmentu saxal sax, ndaxte benn boobu dama lay indil paquet nga ne paquet bi neex na ma sànnaale beneen paquet nga ne waaye yéen xaaral xaaral maa ngi xaar beneen paquet. Xam nga booy bu ma lay sànni paquet ngay seen paquet bu ko gën neex, xam nga soo neexu de. Ah, ma yël la paquet de 500 000 nga naan ma yëgal la paquet de 1 million, ma dikkaat la ma dikkaat la ma sànnaale bi nga am 3 millions, da nga nelaw. Ah sama waay bala bilaay gars yi booy koy gàmmo ci koy nelaw ci gàmmo bàyyi da ngaa dañ laa gàmmooloo bilaay bàyyi gis comme gàmmal nga du kuñ ko gàmmal dootu nelaw. Kon nag ñëw leen alayhi salaatu lahi sama salaam moom ma daa tax insaadi samay sab li Ahmad wa insa samay sos li Ahmad. Man daal boo déggee xam nga insaat boo ko déggee rek moo jël micro ba tin di wax, moom laa cay moom laay bàkk de. Su ma jëlee xalimay bindit Ahmad laa ko def. Alayhi al kiraami wa sabi ak koonu lay nekkee xadiman. Yàlla gis nga bàyyi salaatu ak salaam benn bu nekk lam kornet defal ma salaatu ak salaam boo xam ne soo ko defee ak koonu lay nekk xadiman de surga xaabidan may jaamu xaaliman may ku xam ak saa koo xam day ragal Yàlla askeen bàyyi ñes defal ma salaatu ak salaam ci moom ak alo soo ko defalee ma sax nekk surga. Waaye yéen ndem Baay Ñas moom bëggu nekk sëriñ, bëggu nekk dara, xanaa xaadim xaabidan may jaamu xaali may xam ak saa may ragal Yàlla, ñeent yii Yàlla nag ma defal salaatu wasalaam boo xamante ni daf ci dañ ci def ñu daane arfasaat. Ba tey ñu ci paasu 92 ci 99. Xarfu saat tamaamul ataaya wal mawaahibi lan tuxsa buluuqu risaalaati safi ilal aqsa. Tamaamul ataaya mat ak joxe, joxe yu mat sëkk, wal mawaahibi ak may yoo xam ne lan tuxsa kenn mënu koo jot, kenn mënu koo takk. Xam nga loolu mooy lan? May yu mat sëkk bi maanaa jox yu mat sëkk, may gu mat boo xam ne àgg na fu nekk kenn moo ko takk. Leen dong la ñu ne mooy lan? Buluuqu risaalaat safi mooy ak sig yonent ak kuñ aji ci nu jë ilal aqsa ba ci aqsa ba ci jële bii aqsa, waxuma xustu de. Xam nga ñun dañu war a xam buñ nekkee fii baat boo xam ne mustarak la. Baatu mustarak ñaar a ko bokk, mën naa nekk ñaar bokk mustarak wala ñett bokk. Léegi nag xaay fi ne ñoom buñ dikkee fekk baat boo xam ne baatu mustarak la, dañuy xool baat ba numéro 1 ba, ndaxte dafa am numéro ak 2, face 1 ak face B, face A ak B. Xam nga masjidul Aqsa dañ ko tuddee Aqsa, tudde ko Quds. Ah, kon nag bàyyi moom moo ko masjidul Quds, masjidul Aqsa la wax nag. Ah, kon nag xaw ma fuy Aqsa de, waaye daal nee na daal labbayka talbiyatan min waasilin arafa min kawlakin muntaha dunya ila arafa. Te man tey buñ tuddee Kawlax muntaha dunya war naa mën fàtte. Xam nga ne mos Kawlax moom ay kaba toogeeg siba soor ak ay Fatick ak ay dëkk yi jaar diggante ba ci Ndakaaru bi yëpp nga ne ko tudde ko muntaha dunya. Xam nga taalibaay ñoo gàttal. Waaw, lu tax bàyyi tuddee Kawlax muntaha dunya? Ndax Kawlax kon dëkk sa nga xam ne moo bëri yoon, mooy moom yoon. Waaye man bëri yooyu sax li nga xam dama caa neex.
Xam nga day fàttali, xam nga ko Ibrahima moom yoo moo reyoon Namrud. Kon nag bu dikkee dëkkam bëri yooyu waruñoo jaaxal. Ndax fii moom yooyu gaa yi xam nga ci Namrud dañoo bëri fii, ay Namrud dañoo bëri. Fële benn Namrud fa nekkoon, fii Namrud dañoo bëri moo tax nag. Ah, nekk digg Kaolack te xamuloo koy bàyyi, nekk digg Medina Mbab, nekk digg Medina ci bàyyi ci boppam te xamuloo koy bàyyi, faale woo bàyyi. Loolu xam ne loolu mosu ko passé. Kon nag mu ngi noonu. Dikk nag, yëfi dikk na ba ci ila aqsa, ba ca jëleeg. Xam nga aqsa ci Saalum Saalum mooy la wax ca jëleeg ba, jëleeg booy loo xam dara féete ko gannaaw. Waaw, léegi nag lan mooy dunya? Dem leen, xam nga téere bàyyi mooy firi waxi bàyyi, mooy firi waxi bàyyi, waaye beneen wax boo jëlee bëgg a firi waxi bàyyi ci sa xelu bopp du ko firi. Boo demee ci sun akbar bi ñu tàmbali, mu ne Ablaye waroon xaaj ma ngi koy nettali ba muy sondage, ba muy def sondage pour bëgg a xam kan moo nekk ne saahibul fayda bi. Ba mu dikkee dafa jëloon benn cax, ay cax da ko ren, mu ne sifataani qadimataani xaadisataani masalumu aduna wal axira ma maana salika. War na mu tani kenn tontu ko. Sifataani ñaari melo, soo seetee ca phase 1 ba qadimataani lañ, soo seetee ca phase 2 ba xaadisataani lañ. Te ñoom ñaar kat masaluhuma adduniyaa bale moom lañ tuddee duniyaa bale ñu tuddee ko aaxira. Waaw, luy loolu? Ah, loolu day wax dëgg Yàlla. Mu dikk na de war ba fekk ci kër maam lay benn gone goo xam ne rafetaay ma ëpp na. Ah, ku ko gis rek da nga dogu ca moom. Mu xam ne kii laa ut, mu naxante ba dugg ak moom, ñu bokk nekk, mu firi ko ko. Kon nag boo xamee nag duniyaa nag mooy kan? Mooy nabi yu bële. Kon nag aaxira mooy kan? Mooy wali yu bële. Xaw ma nag ban nabi ak ban wali yu, nabi yu rek laa wax de. Kon nag fa ah, dégg nga, waaye baaba doo bàyyi te ba jàngale, dégg nga, fa arsatan na, dégg nga, fa arsadana, moom moo ñu gindi bañ àgg lil Mustafa, bañ àgg ca Mustafa. Gis nga de, xam nga foo diggee xuddan ak rusdan, xuddan jub ak biti la, rusdan jub ak biir la. Mi nag bi mu dikkee nag moom, ñun ñu ngi ci maqaama xuddan bi, moo ñu fekk nag ñu bëgg a dugg ci rusdan. Moo tax kuy def sulukul ibaadaat moom la ñuy dugal ci xuddan, ku bëgg a def sulukul haqaayiq dangaa ñëw ci rusdan. Moo tax Moussa mooy suñ professeur bi ñu doon jàngal, waaye Moussa du ne Moussa bu dikkee ci Firawna hal uttabi'uka alaa an tu'allimani mimmaa ullimta rushdan. Xam nga kuy Xadir mooy akbaru saadaatul malakutiya maqaama rusdu lil Mustafa. Moo tax wax nag waxu lil Muxtaar de, lil Mustafa wa widaadihi ak bëgg ko. Wa naskuruhu, daañ tudd Mustafa shawqan, ndax bëgg ili ci moom, bilaa isaa tëgg goo xam ne kenn moo ko takk. Dañ ko tudd tudd goo xamante ni kenn xamul ñaata yoon laa ko tudd. Nabiyul huda commencé taggee di, kii mooy nabi huda. Xam nga nabiyullaahi, nabiyul xàq ak nabiyullaahi bokk laa ngeen xam de. Nabiyullaahi ba mooy nabiyul huda. Xayru waraa, kii mooy xayru waraa, seetal baraaya, baraaya kii waraa, ki nga xam ne maa waraa awoo waraa, gannaaw nga kenn gannaaw ne ko ci gannaaw gannaaw nga, kooku mooy xayru waraa. Saafol baraaya baraa gis nga ko. Kon nag moo def intervention ku set róom yi bañ bëggee fu ñu wàcc, amuñ fa wàcc, ku leen dimbale ba am fa fu ñu wàcc, moo defal intervention bañ naa ci bàyyi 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 leen, ma may leen fu ñu nekk. Kii mooy saafool bara. Fa min ka ci yow mii may takk nawaalul kulli, may ñëpp, may ñëpp ci yow la bàyyi ko. Sama doom ja, sama jabar ja, suma kër ga, suma alal ja, suma joo dégg kene suma yaa ko jox la tax mu ne sama. Kon nag yaa ko yaa maye ñëpp de. Nawal kulli sama joo dégg yaa ne ko am, ne ko ñëpp, mu ne maa moom. Moo tax ñoom gaay Yàlla boo gisee ñu tabe, wa anfiqu mimmaa ja'alakum mustaxlafiina, da ngeen dépassé loo xam ne dama la ci uutal, dama la ko dénk ne boo bu jote bu ma ne bu ma ne joxel joxel rek. Waaw, moo tax nag ñoom luñ téye rek, luñ ne joxe rek ñu joxe. Kii la de fa min kana wàllu kulli, ñu ne man may goo xam ne xam ma ñëpp a ko bokk, aw wala may goo xam ne xase ñee na ko bokk, ñee na ko moom.
Mooy Rahmaan wa rahmati wasi'at boo demee foofu ñëpp. Kon nag Rahmaan bi nga xamante ne moo rëy moom boo dikkee ci rëy, ah, ñenn ka bokk mooy ñenn ñi nga xam ne ñoo la faale, ñoo xam yaay kan. Moo tax ruq soosu ñuy wax rëy ba ko aadama bëgg a laal, ñu ne ko hee, boo ko laal da ngay gën de. Xam nga dama bëgg ñu xam nit ñi ne dafa am ruq soo xam ne ma nga ci àjjana ba fi mu nekk may wax ak yow. Boo koy laal mooy garab goo ko boo koy laal ñu gën ci biti. Waaw. Kon nag loolu na ngeen ko moytu ko. Ba tax na sëriñ si leen yaakaar loo ne bu yomal xiyaamee moo leen garanti àddina ak àllaaxira, maa yor sa yaakaar àddina ak àllaaxira, xamal ko na la xamal ne am na garab ko fa nekk kat suñu maam Aadama nga xam ne moo doon ponkal ma ba mu ko laal dafa génn te bëggumaa génn. Waaw, maal benn dama bëgg yéen ñëpp ngeen jot li na ko ñëpp a jot. Yéen ngeen ne xool fi ne ni ñun bu fekkente ne caaxaan yi kër bàyyi jikkuñ pour tasaare caaxaan yi. Kan mooy tasaare caaxaan yi? Bàyyi na fa dégg nga bi fay di yanaalu raf yanaalu diina rafali waa sama faydu bii drapeau diina ci lay taxaw. Waxu de drapeau islam de woon drapeau sariya de, drapeau diina. Diina mooy kan? Muhammadiyatu bi. Pour nit ñi mën ko dégg, ndaxte boo déggul muhammadiyatu doo dégg l'islam, boo déggul muhammadiyatu doo dégg sariya, boo amul déggul Muhammad doo dégg diina. Kon nag bàyyi moom ca yax ba la wax bi mu rat bi di bi fay di yanaalu dina fadli waa. Kon nag damaa bëgg mal benn ku ko jot na ko def muy loo xam ne bu dee taale bàyyi la ko wala fexeel nga jot ko, tasaare ko ba nit ñi xam ne fi ñu taxaw baaxul, ñu dem wuti fu baax fa. Xalawta yaa féetee kaw ñan jamii al mursalina, mboolem ñi ebal yaa leen féete lan jalaalatan ca sa jalaala ba. Laa ilaha illallah. Xam nga luy jalaala? Mooy jullu bu ko arab waxee mooy càngaay. Jalaala sa càngaay la, yaa jël sa càngaay sàngee ko lépp. Moo tax huwal kullu minul kullu haqqan waram akul ujasimu maana aratu sana wala boog ban nan wasaayiram loo ci nekk wax lépp maa ko wax. Kon nag yow yaa jël sa jalaal ba féetale ko kaw. Waa léegi ba aadama bëgg a dox aadamaam nga lum sàngoo du ko borom càngaay la ko jox càngaay, bu ko sàngoo ndax da dem mukk. Noonu nag ku ko jox càngaay ba mu sàng ne ko demal dox sa yonent gi kan la moom. Waaw Ibrahima ku ko jox càngaay lam sàngoo ba dox yonent gi moom. Waaw Moussa rek ku ko jox lam sàngoo ba mën a duma Firawna moom. Waaw Muusaa lu mu sàngoo ba mën a daw ci gaa yi leen àtte ak kii ñu ne dañ ñu ne ba rafaxoo Yàlla daf koy yëkkati. Ñu foog ne ci asamaan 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 ñëpp gàddaay nañ fa, duñ fa yóbbu Isa léegi de. Ah, kër goo xam ne ba kenn nekkatu fa, alam bañ la jëlee ko fa demal yeneen ndaw lu wéet. Isa dañ ko yóbbu foofu, dafa am fuñ ko affecté ca kanam foo xamante ni ma nga ca kanam a kanam. Yow mi dox jëm ci Yàlla da ko fekk foofa. Fa yati lmasihu wa rijaalu rijaaluhu bi diini imaami seetal fay ba yonent bi nen Iisaa dana ñëw ci boo xam ne xayra sabin xayra ummati ni nga ko wéree ci woy ci téere ni nga koy dikk si. Waaye Iisaa moom muy dikk si nga dikk ne ko nag Iisaa mooy ma ca asamaanam. Déedéet, xaw ma nag bu dikkee moom day sol wes xaw ma day sol trois morceaux xaw ma nag, waaye fa nga koy séenoo daf lay daan, daf lay daan de. Ñun nag Iisaa mënuñoo bett ñun mukk, ndax kalimu laay ñun lañ xam. Ñun waxuñu Iisaa mi nga xam ne bu ko neexee kii tudd sa doom tudd nga tudde ko Iisaa, kële tudde doomu Iisaa, kële tudde Moïse. Ñun daal kalimu laay ba lañ xam ñun. Kalimu laay nag fu ko kàllaam fu waxee kàllaamu laahu rek kàllaamul qadiimu laay ma suma woo. Moo tax bu dikkee moom doo waxi ay waxi mbuuci mbaaca, day waxi waxi kalimu laay. Mooy wax boo koy dégg rek xam ne wax ji de ca ma nga bàyyi ko ca mbaa njaqaan nga li nga ma nga bàyyi ko ca nduq luqaan, kooku mooy kalimu laa. Ay kon nag kooku laa ko nag xalawta jami al mursalina jalalatan fa anta yow dégg nga li ma wax rasulul kainaati, yow yaay yexee ci nekkite bi. Xam nga dañ ni defee ci nit ñi koy mooy rasulul kainaat. Lii ba ku ko ku ba ko ku bàyyi ña kan mooy kainaat melentaan ci kuñ koy wax wa maa arsalnaaka illaa kaafatan ni ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Kan ko nekk ci alam bi ku fi nekkut. Kon nag yow wallaay képp ku réere yonent bi de ko toll ak yonent ya xéeféer nga. Ku jël naan yonent sàngam am na lu yonent bi amut, maanaam yal na Yàlla jéggal ñu ko wax nag ku ko wax baat ba de moom bu dul xéeféer wax na baatu xéeféer te dëkk ci baatam xéeféer ba dee wóorul. Génnal ca baat ba nga ko déggee nga xam ne man nag maal benn nag gàgganti na ma tey.
Kon nag du ma ko waxati. Yonent bii nii moom la yónni ci sama ndey ak sama baay ak nga ma yaakaar yépp. Kon nag moom la yónni moom mu nekk rasulu kainaat. Walan tuusaa kenn mënta takk ñaata lañ ko yónni. Yal na salaatu ak salaam boo xam ne mina saati xàqa saati. Mu bàyyi ko ca saatu ba nga xam ne mooy xàqa saati. Saatu dégg li nga waxi ba wax ju xóot ju rek. Saatu ba nga xam ne mooy xàqam saatu moo tax nga dégg ñun boo ne xàq ñu ne ban xàq, ndaxte xam na àq boo xam ne un ak deux ak trois quatre am fa, xàq boo xam ne xam ne un ak deux ak trois ak quatre. Kon nag xàqu dëgg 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 un am fa ak trois am fa. Bi nga xam ne lil Moustapha na sant yàq moo ko indi nag yasan moo di ko yaxal nag Moustapha alayhi salaatu lahi suma salaam woo yuqarimu nii boo xam ne dafa ma jigal almaahi maahi da almaahi dalaali. Yàlla nag ma defal salaatu salaam boo xam ne daf may jegeel maahi dalaali al yoo xamante ni xusa moom lañ jagale may yépp, maahi dalaal moom lañ jagale lépp. Yàlla nag ñu ko defal salaatu salaam boo xam ne dañu jege maahi dalaal alayhi salaatu lahi suma salaam woo mal ali wa sabi alkiraami waman ak képp koo xamante ne aw saa dénkoo neexoon nañ ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokki mal benn foofu lañ taxaw ci dersu bi ba beneen bis. Kon nag yal na Yàlla may dégg ak topp, yal na Yàlla may fëtu boo xamante ni du nekk fatan, dana romb fatan mu biinan, dana romb fatan qariban, fatan mu biinan, fatul mutlax. Déedéet, dañuy def ma dégg nga ci fatul mutlax al akbar, mooy quatrième fatu ba ci lañ taxaw fii ñu toll. Yàlla na ci Yàlla àggale ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.